Good afternoon, our wonderful viewers. Welcome to Sport Kacha that always come your way in a time like this. My name is Bakary B. Kamara, and it has been quite a long time that we are not able to bring you a live update with regard to football in Farafenni, or grassroots football to be precise. And today my guest is no other than Mr. Kosare Jallow. Kosare currently have been awarded as the best coach in Farafenni for sure. And before going with that, I'll first have to give you the rundown of Kosare, who Mr. Kosare Jallow is. Currently is the head coach of the Raba FC, and at the same time, Kosare is a champion of the just last summer concluded Nawetan at the Farafenni Mini Stadium. Kosare Jallow, he started playing football at Timeless Football FC, and he's known for his solid performance at the back line. He retired from active football. He's the new gaffer of the Raba FC after the stepping down of the long-time head coach, who is known as Mr. Ibrahim Sise. Yes, Kosare being the head coach of the Raba right now. Kosare as a player, he's a serious winner. Mr. Kosare Jallow is my guest. And just to break down his silverware, Kosare is a champion, is a one-time champion as a player for Farafenni Nawetan, also knockout champion three times, and also a Super Cup champion twice. Football mooy wane premature retirement, loolu moo happen si career bi parce que because of xam nga xamoon naka la sax sometimes injury yooyu noonu, but xam na dañoo dugg si yooyu nes maybe mu wax ni loolu yu bëri. Last year bàyyi football, mu téye mu nekk head coach of Raba, te mu nekk lu nga xam ne Raba yàgg nañ try nawetaan for so many years, musuñ ko win. Moom bu step in first season rek, xam nga mu tase team like Rockland United, mu win ne post match penalty shootout. Te amoon na time moo xam ne am nañ fi mu wane sport night Farafenni fii, Farafenni Sport Committee ñoo ko organise. Mr Kosare Jallow moom lañ award as the best coach in Farafenni. Good afternoon to you, Mr. Kosare Jallow. Welcome to Sport Kacha for the very first time. Good to have you, my brother.
Thank you, Bakary.
Yeah. Si gàttal daal, wax ñu daal, Mr Kosare, what passion, ban passion nga am si football? Yow lu tax still naa yaa ngi si game bi?
Because of the passion. Football feeling, soo ko dee play danga dee xam what it feel. Te soo demee ba am that passion, comme dara du la dee mën a génne si football. No matter what, you always stay in the game. Either yow nga nekk coach wala nga nekk player or nga bokk si technical side bi, because of the love of the game. So loolu rek moo dee tax nga dee topp ak game bi always.
Interesting. Gis nañ ne comme team yi bari nañ lu nga bàyyoon football, the team where demoon moo nekk Raba FC. Why Raba? Why do you choose Raba among all teams in Farafenni?
Dëgg la, like comme I play before I retire. I play for them in Nawetan, and then ma jógee foofu noonu si ñoom suma last game bu nga xamante ne dem naa ba mënatuma koo feel because due to injury, because ACL laa am, and then xam nga Gambia soo amee ACL mooy loolu. So ma feel like ne waaw, comme xale yi play na ak guy, and then tamit ñu ngi ma respect, understanding baa ngi foofu noonu. So if they need my service, I will go and give it to them. So noonu la, and then Raba approach me, so xam nga ma dem. So and then noonu la ma fa demee after si laa dee, because dama play ak guy the nawetaan 2023, 2024. Waaw, 2022, no, 2023, 2024, foog naa benn game rek laa play, because after suma tànk bi mu jógaat, so ma feel like I cannot do it anymore. So ma doon dem di helpantu guys si ground bi. So the following year, so mu approach ma, so noonu laa ko accept, and then ma nekk as the head coach.
Yeah, interesting. But lu ma la bëgg a laajte moo nekk comme sa first year in the nawetaan season, wax ñu tuuti foofu noonu naka la meloon.
It was tough though, dëgga dëgga, like comme dafa over métti, because xam nga football, like especially lu nga musta def, so mooy loolu lu dee easy, waaye soo paree pour jàng, if you are ready to learn, comme always dañ dee success, because soo dee yaa ngi déglu, yaa ngi jàng, nit lañ la dee mën a push, even dañ dee mën a jëlee knowledge from the players, because comme I was a player, maybe comme léegoo léegi du dee easy comme nga ñëw taxaw a coach without any document, because soo bàyyi xel after the nawetaan lañ door a dem def this deal and sin coaches, because yaa ngi taxaw si touchline bi as just like a player, because coach nga your first year. So la ma dem wàccee suma boppa down to earth, pare pour jàng to anyone, even players yi. Léegi da ngaa gis player bu ñëw mu ne ma dama am programme, ma ne ko daga sa programme bi su effective, yeah, ñun ñëpp ñu enjoy ko, and then I learn from the players. So even tamit da ngaa gis some people will come and give you advice tamit nga jël ko. Lu ma nekk di wax, like comme soo paree pour jàng rek daf dee yomba si yow. Waaye never feel big or léegoo léegi nekkul all ideas nga dee jël, waaye léegoo léegi da nga dee xool, da nga dee dajale ideas yëpp, nga xool the positive of things of the idea, nga jël ko. So noonu laa doon demee, noonu laa doon demee ba ma Yàlla dimbale ma, ma lucky. And then tamit it was a team work, nekkul lu nga xamante ne man rek la, because soo xoolee suma technical side bi, Maa ngi fa am ñu nga xamante ne they are brave. So teamwork la daal, yeah.
Interesting. So wax nga lu am solo trop, leadership. Gis nañ ne during your playing days da nga captain the school team several occasions and perhaps even the club too, lu nga xam ne yaa ngi ko doon playing for. Wax ñu tuuti doon ndax captain in your team sax, because then they were a good captain is promising to be a good leader or a good coach in future. Dafa mel ni loolu, dafa mel ni yow da nga nekk ku nga xam ne loolu sax dimbale na la tuuti sa career in coaching. Wax ñu loolu noonu, si yow fi captain bi, how helpful was it towards your career in coaching?
Yeah, dëgg la, easy wut, especially at ma doon captain school team bi 2016. Like comme dañ dem away, Friendship Hotel lañ stay woon Bakau. So responsible balaa ñu doon dem, principal wax ma oo teachers yi, Mr Yusuf, Mr Williams, oo ñu mu ne ñu ne comme like ñu ngee dem. And then si ba after bu waxee ak ñun ba pare, man daf ma oo aside, mu ne ma la ma war a jël the role of the leadership ak yooyu noonu. Bu ma nangu suma players yi naa xam ne man players yi am the responsibility of the players ak yooyu noonu, seen feedings and everything. Su gaa yi xiifee, man la muy blame, du blame kenn. So ma ne ok, so calculator yaa ngi dem ñu nga xamante léegi-léegi sax ñu ngi la mag foofu noonu. So nga da ngeen war a dem nekk lu nga xam ne time tëdda dafa ñëw, nga ne leen boy dem leen tëdda. So da nga am pour step up, nga jël responsibility bi. So waaye it was not easy. Léegi-léegi am na ñu nga xam ne day xala rus gaay, the likes of Assane Diouf, ñooñu pour nga xool gaay si biir but sa problème la day nekk because of rus boo dee rus gaay. So da nga am pour dem nga ne boy, Yàlla def na ne moom tamit nekkul nit bu nga xamante ne da nga ko dee wax dara, kooku du dee génn si biti sax. Waaye boy suñ tasaaroo yi nii, da nga am pour dem gaada boy yëpp ñu dem tëdda. Time añ nga wàcca dem la añ bi su liitee da nga war a da nga yooyu yëpp is a leadership responsibility. So soo ko fa dooree rek da ngaa gis soo génnee daf day yomb ak yow. So foofu laa ko dooree di miin ak yooyu noonu. Yeah.
Waaw, gis naa ne comme puus nañ, door nañ di waxtaan si sa career in coaching, but dañoo delluwaat si gannaaw tuuti rek pour ñu waxtaan si tuuti sa playing days, because dafa am solo trop. Dañ bugg a daal comme nga leeral ñu tuuti rek moo nekk comme sa playing days experience, how it was, comme success also, naka la meloon boo doon playing football sa, naka nga ko enjoy ne sa playing days as a player. Te dama bugg a tam nga wax ñu ban moo nekkoon sa best game sa in your career, and also nga gis na you have won series of trophy tam, te da nga bëgg a what was your saddest moment in football? You know that it always comes sometimes at life, in life, sorry.
Dëgg la, like comme suma best game in football moo nekkoon suñ Super Cup against Rockland. Moo nekk, if you can remember, nine moo ñu score woon, Malick Camara. And then yow xam nga naka la dama dee mën a toog ak moom suba ak ngoon, so daf ma dee wax ne boy, comme suba moo nekkoon first Super Cup in Farafenni. So nine bu ma score yi, like comme dama over na mer, comme keneen mu score ñu moo gën nine mu score ma. So Yàlla dimbale ñu, by then Alaaji Seen mu ngi fa, so mu step up, mu ñëw mu score, mu score waat. So balaa mu doon score waat, maa ngi mën a remember like comme ñu ngi mos a am benn set piece corner. Yow xam nga those days, man, if I was playing against Rockland, comme daf di nekk tough game, dama day nekk di dóore rek. So am na fu ma dee dóoree Sanchez. Ma jóge foofu ñëw dóor kii, naka la, how to call it, Bunja. Ma dégg si kaw benn jigéen mu saaga ma. After ma xool si kaw, ma xool, ma xool ndekete. So after loolu si school bi ma ñëw dajale, ma ne ko yow yaa ma doon saaga si mu ne ma waa yaa ngi toppal suma koto yi di leen gaañ, di leen gaañ. Ma ne ko loolu game baaxul la. Mu ne ma waa even though you were not playing football, because yow yaa ngi doon deliver. Ma ne ko ne xanaa referee bi nekkul foofu noonu. So noonu laa jaare xamante moom, miinante moom. So after game bi, like comme mu ñëw ñu Yàlla def ñu win game bi 2-1. So game boobu da nga xam ne suma Rockland winoon, comme man du ma mën a dem campé waat foofu noonu anymore, because xam naa yow, you know, like comme boy naka lañ ma dee disturb si moom ak yooyu noonu. So Yàlla def ñu ñëw, Alaaji Seen score ñu two goal and then ñu win game boobu noonu. Yeah.
Yeah, ba tey la ñoo nekk foofu noonu, comme football la day gisoon in those days. I know comme coach nga léegi, because soo xoolee dool in those days, they thank God we are blessed now, at least in 10, in five or six of the nawetaan team now they this coach bu nga xam ne they are dealers in, understand, am nañ dealers in, they are always at the touch line. Compared to in those days, you wouldn't play football hardly, but this coach bu nga xam ne they have dealers in. So wax ñu léegi, how will you rate our football compared to then and now?
Dëgg la baaxal, to be frank with you, like comme recently football bu nekk di daw Farafenni, ñoon su doon time bi man maa ngi suma prime, trust me, I will be a professional.
So
because ñun amuñu woon lii, ñun amuñu woon lii comme te tamit léegi football bi chance bu fa nekk nekkut fa. Ñun time boobu noonu comme da ngaa play ba soo Exactly.
It was a fun.
Te tamit da nga soo génnee sax da ngaa gis Sénégalais ñoo laa ñëw jël yóbbu la Kenderi fii nii, if you can remember that. Yóbbu la Kenderi wala yóbbu la Nioro, ñun loolu lañ doon am. Waaye léegi da ngaa capa ku ñëw seetaan Farafenni football, xool player, like ko, yóbbu ko, scout ko, yóbbu ko to another level. Because soo bàyyi xel recently, depuis last this three four generation, Like ñaata professional lañ am time boobu Farafenni? Pour nga gis first division player sax da nga koo compter. I can remember ñun time boobu benn first division player rek lañ amoon. Time boobu bu Njaa Baaji nga dee am first division player, moo nekk time bu doon play Gamtel. After si nga dee ñëw nga am Sekou Camara, mu ngi play Walidaan, mu nekk Gocho. Loolu doo ko doon gis, ñoom rek da nga ko dee compter time boobu noonu. Waaye léegi xoolal fii, we are having national players. Because like yàggul dara yaa ngi jógee amee um fa ñu ngi ko invite on si under 20 bi, under 23. The same thing to Alhaji Bayo Magnet, ñu ngi ko invite on si under 20 bi, at the same time under 23 bi, because gaa ñu ngi play top level in the Gambia. Waaye ñun time boobu doo ko dee am. Te léegi right now soo compter first division Gambia, doomi Farafenni yu nekk di play first division, it's too much. Léegi doo mun a da ngaa compter more than five, six, seven, eight, up to 10 now. Da nga ko mun a compter because ñun rek from Timeless right now yaa ngi am kii mu ngi fa, Samper mu ngi play GAF. Yaa ngi soo demee other teams also, yaa ngi am yeneen players yu nga xam ne ñu ngi play GAF, ñu ngi play first division. So ñun suñ time boobu noonu amuñ ko.
Kon dafa mel ni su ma laa dégg moo nekk rek kon capacity gap bu gaay build nii dafa overla help our football, because what I mean here, comme coach yu gaay train, loolu dafa improve suñ football, even though the talent was there, but the capacity gap, like comme naka la ñuy train pour gaay wax gaay lu war a gaay war a def ak lu war, and the support also lu gaay am léegi nii, that was not there before. Even though the talent was there, but the support was not there, if I should hear you clearly.
Yeah, for sure. Yeah, loolu moo fa nekk. And then tamit soo bàyyi xel this, I don't know whether you comme gis nga last batch bu jógee fii nii Farafenni dem def this D Lansing coaches, like loolu ñoom tamit kaay nga xool they are. And then soo bàyyi xel loolu moo fa nekk, loolu moo tax right now ñooñu they are doing best in their team, because like the likes of Jum dafa back to back the third division final and then dafa play nawetaan final. So kooku soo ko waxute he is performing, then war loo ko mun a comme lii nii criticize, because of mu ngi do his best. Playing a final only is a big thing.
But Louis teams are telling that he's bad luck to the Rogland.
Maybe like comme loolu.
Three final in row, mënut a win trophy. Do you think that manager fit to be there?
Of course, he fit to be there. Comme calculator, like before him, Rogland was fluctuating in the final. They will play this year or 2, 3 years, or they will play. Well, for him, 2 years in a row, he played the final. I can say he even 3 years now. Because like he won it. No, it was Faraba who won it at Eshel. Waaye bii nii moom at least dem na back to back final, play nawetaan final also. Waaye comme still now xale la and then mu ngi jàng. So nañ ko support. Suñ ko supporté dafa mun a isi maybe as time comes on dina mun a dimbale team bi.
Yeah. Talking about that, those comme ça wax junior coach yi am gis na ne yow you are just enter newly. Yow dafa mel ni da nga fekk the like of Raba, the like of Chung, the like of Ladi, understand, da nga leen fekk si field bi, because soo xoolee, though we have senior one ñoo xam ne ñoo nekk fa, what the time for guy step back, guy nekk stake board member of the club pour guy push ñeneen ñi ñëw take over, guy nekk full time coach. Wañ loolu noonu yow, seeing those young one at a very early age, comme lu nga xam ne nga start di ko def nii, lu nga xam ne ñeneen so they start doing it after they are 40 or 50, yow nga start di ko def yow 18, 17, 19, the list goes on. Ban comme noo mun a describe the future of football in Farafenni if you have those young ones yoo xam ne they have been in the system for quite a long time?
Well, Bakary, it's high time Farafenni we trust this young generation coaches. Because soo xoolee these people, what they are doing in Farafenni football. Right now, ñun ñoo amee Farafenni football, we the young coaches. Even zonal team bi sax dañu war a trust jox ñu ko. It's only Farafenni fu ma dee gis ne like comme dañ la dee ñëw ñu jox la zonal team without you even participating in the nawetaan. I play in Manjai. Gis naa yeneen zone si dañ dee xool best coach of the season, comme the coach they believe na like mun naa yóbbu team bi. Kooku la gars yi day xool jox ko nawetaan, waaye dafa fekk yaa ngi participate in the nawetaan. So Farafenni fii ñun nañ ñun tamit it's high time ñu trust this young coaches, ñu jox leen si zonal team bi. Trust me, if they give us the zonal team, gars yi dinañ deliver.
Gis nañ ne comme last year zonal amoon na, comme young coaches ñu fa woon, but then ku ma jot a am fi waxtaan moo nekk lu muy wax moo nekk mu ne he was part of the setup, but then buñ started di kii gaale dañ woon ah ñu amul D Lansing boy dañ war a xam seen bopp, xam seen place. So moom he was not having D Lansing, but thank God lay am na moom foofu la voluntary withdraw from there. And to your opinions, what's your message on that?
Ah, loolu maybe xam nga rek comme mooy loolu, I don't have much to say about that, waaye xam naa ne léegi moom hence léegi am na ko.
Kon nañ ko try ñu xool naka la ñuy trusté young coaches yi, ñu jox leen chance, ñu xool ndax suñ leadee ñoom tamit team bi, whether they will deliver or not. Ñu am advisors, this senior coaches ak yooyu noonu. Because like soo xoolee, let me may ma tuuti ma mention about these young coaches, their achievement. Waliman, every year or every, if they don't play this year final in Farafenni Nawetan, the following year they will play a final. And then look at this year, what did they do? Like come From the qualifiers up to the third division semi-final, and then ñoom ñoo toboon league bi.
Dabitan in third division.
If you can remember, like ñoom ñoo toboon league bi, and it's Ladi who's leading that team.
Surprisingly.
Ah, nga jógee foofu noonu nga ñëw si Jum. Jum dafa lead Rockland from nawetaan final. Mu jógee foofu noonu mu dem mu play third division final, te before this year dafa play woon na third division final also in SL, mu lose. So kooku doo ma mun a wax ne he is not comme Performing.
Performing well.
So nga jógee foofu noonu Jum, man nga ñëw si suma assistant manager bi, like suma assistant coach bi is manager. Manager win the nawetaan with me. Manager dafa dem win ak Jum, dafa dem ak Jum si third division bi 2 years ñu gaa ñu ngi work together. Gaa ñu ngi dafa back to back final bi moom ak Jum. Nga jógee foofu noonu mu ngi nii right now, currently he already qualified for the national championship, the Gala national championship, and then manager won it. Benn bi mu dem mu toog quarter final. That's mean the manager 3 years in a row mu ngi qualified. He is dominating the region. Nekkul lu nga xamante dafa nekk di dominate North Bank 3 years in a row mu ngi dem play this championship final. So kooku tam xam nga ne mu ngi perform. And then foofu moom moo nekk di lead team bi. Mu ngi like future xale yu nga xamante they don't even play senior football in nawetaan. Xale yu ndaw la dee jël mu believe loo dem and then mu push guy. So ñooñu soo ma waxee ne they are not achieving kon like and then they are not performing, comme man mënuma understand then kan nga war a wax ne ko di perform.
Yeah. Te if you
Te all of them now, they are the Lansing coaches.
Interesting. I think the future is bright. Yeah, back to you now. Now you have been awards, the award like on the best coach in Farafenni. Now, what next for Kosari? Will you, because this night we have watched your Super Cup final against Zamzam, even though yes, your lad played very well, but this night there are series of change in that squad. Some people even started saying, can Raba compete like last year? You have lost series of your start. Coach bi nekk loolu la dee wis parce que kenn ñaanu Yàlla pla la nawetaan mu des fa the same every year mu ñëw. No, you need to wish them all the best. Te kenn du dee bugga nga dem si kanam nga delluwaat. So what next? Loolu la ñëw. That's why they call grassroots football. Ñi dañoo dem, ñeneen ñëw. That's how it goes.
Okay, Bakary, lusuma benn star. I develop stars. So xoolee Raba FC, comme ñu ngi am up to under 12. Amul benn catégorie bu amul Raba FC. Xam nga last year ñaata junior players ñoo éeg? Nine junior players la Raba FC éegal.
Seriously?
Yeah, and then those junior players, best goalkeeper bi foofu la jógee, the best goalkeeper buñ ko award, that was his first season bu mu play na. Yeah, Amadou, the same thing. Amadou ci season boobu moo nekkoon first season and he was the youngest best player. So loolu moo laa woon, even the Ballon d'Or winner right now, the best player boobu moo nekkoon the first season am bu mu play.
Mario.
Mario, ñun ñoo ko éegal. Mario musta play nawetaan, ñoo ñëpp xale leen, kenn musta play nawetaan. So I don't lose star, I develop stars. So this year, even this Super Cup right now, recent Super Cup bu ñu play final, six xale ñoo éeg yu nga xamante they are junior players, six xale. Te ñu ngi am yeneen xale yu nga xamante ne ñu ngi fa waale. So loolu moo tax Raba soo demee rek, other one will replace you.
It means Raba have a feeder team where he tap talent.
Exactly.
Okay, interesting.
I don't know, like comme su doon seetaan nga démba final boobu noonu against Walimang, the junior team.
I was not privileged I was not privileged to watch it.
Okay, ask people who watch that game. Like ñoom si seen boppa, they will tell you this boy is qualified to play. They will name a player su nga xamante ne ñoom suñu leen égalee, they will perform in the nawetaan.
Interesting. But then, gis nañ ne this year bu nit yi dégg ne comme Timeless is coming. Many thought that come you make a U-turn to go and represent your boyhood club. But guy ñu ne si ñu ne coach guy nga nekk a head coach because it's high time mean today Mala should step down as a head coach of Timeless. That's what I was thinking. Come the final, hey, kon coach toll na si come how Faraba step down and give chance to Louis. We need changes. We don't want to see the same face.
Non, waaye loolu foog ma is necessary. I still, if at all, like comme man su ma doon dem Timeless sax, dama bëgg a still now nekk si gannaaw Tunde jàng, because he's still my boss. Comme and then I still have something to learn.
He's still your boss.
So loolu moo tax comme loolu man su ma fa doon demaat sax, delluwaat sax, kon su doon damay delluwaat, comme damaa nekkaat si gannaaw Tunde, bëgguma nekk si kanam Tunde because maa ngi war a jàng lu bëri.
Ok, gis nañ ne comme last year Timeless was not in the nawetaan, but this time they are coming. How is going to be so approach so meet guy? Will you go in there to win them or you are going there to settle for a draw?
Course. Of course I'm going there to win them. Yeah, Bakary, come, like this is where come, okay, I respect Timeless to the maximum. Because tey soo gisee ma toog fii nii, like maybe comme soo gisee ma play football, it's because of Timeless. Man ak Timeless fi ñu jógee dafa sori. Waaye comme when it come to coach, like comme dama am fu ma nekka. I already comme nekkatuma ak guy anymore. So loolu moo nekk foofu noonu. Te xam nga ne man fu ku nekk fu nga nekk da ngay bëgg a foofu mu dem ka nekkoon ne like comme I don't like the team or bëgguma team bi ak yooyu noonu, waaye comme I have much respect to the team because team bi moo ma def tey lu ma nekk. Waaye right now Raba laa nekk. So Raba moo nekk si man right now. Te Raba laay mun a push mu dem si kanam. Yeah.
Interesting. That's quite interesting. Comme Raba nga nekk and Raba is the team that is. So what is your chances of this year nawetaan? Loolu lan moo nekk sa target this year nawetaan?
Back to back the nawetaan.
Final or
The nawetaan trophy, I have to defend the title and then
You have to defend the title. Foo ko wéer la ko?
Because football laa ko wéer because man xam naa lu ma amee. I know the team I'm having. Right now, suñu waxante di like best team of in Farafenni right now, Raba la. Waaye even though I xam naa ne dina nekk a tough battle si man because like comme du dee yomba like nga dee lii nii naka defense sa title. Because soo bàyyee xel, always champion team si dañ la dee parel. Soo bàyyee xel suñu game ñu nag Zamzam bii nii, it was very tough. Soo bàyyi xel first half bi sax dafa over na métti, although have series of chances, but mënuñ koo capitalize. So loolu moo laa woon ne like comme because of teams dañ dee bañ right now, especially nu nekk di nu may ñëwee si nawetaan bi nii, xam naa ne daf leen a jëral gars yi taxaw game bi yëpp pour bu ma score gars yi.
Okay, good. Last year sa nawetaan road to the final, ban game nga consider as one of the most entertaining games bu nga play on last year nawetaan bi final from the day one to the last day?
Final was so entertaining and then like comme soo bàyyi xel dafa over métti, dafa over métti sax. It was like comme yaa ngi play ak team bu nga xamante ne ñëpp xam nañ ne team bi team bu mag la si dëkk bi. Te tamit ñu ngay wax ne comme Raba du mun a dóor Rockland te because comme musul koo dóor final ak yooyu du ko mun a dóor.
Rockland.
So te yaa ngi amee xale yu nga xamante ne musuñ ta play nawetaan final. So dafa over na métti. Yeah.
Am nañu waxoon sax comme dafa mel ni daal comme ñeneen ñi seen spirit and their aspiration, comme let's say seen advice and seen waxtaan bu gaay am si biir noonu, loolu tax na sax lu dimbale Raba trop pour overlift their confidence towards Rockland, because comme ñoo ko waxee noonu, how true is that? Comme there are some individual yoo nga xam ne ñu ngi si team bi because ñoom they have been playing against Rockland te they have victory over Rockland many times. So ñoom tam di nekk na ñu wax ne dañ dooleel Raba trop si game boobu.
Ah, daa nga nit yi moom léegoo léegi mooy loolu, lu nekk dañ ko dee mun a wax. Waaye xam naa ne like comme ñun lu ñu dooleel si game bi moo nekk dañ ko liggéey si ground bi. Dañ ko liggéey si ground bi as a team, loolu moo ñu dooleel. Dëgg la, léegoo léegi dafa am ñett certain people yu nga xam ne dañ ñëw jox la advice, waaye xam nga am na advice yu nga xam ne ngay jël gars yi, am na advice yu nga xam ne doo ko dee jël, te nekkul advice bu nga xamante ne yëpp a dee work sax. So moo tax lu nekk da nga ko di liggéeyal sa bopp, waaye xam nga nit yi moom doo leen dee mën a teree wax lu gars yi bugg a wax ak yooyu noonu. So
Again, we go to dañoo dem third division la. Gis nañ ne comme noo ko waxee, Raba bu nekk bu crown as a champion, ñëpp yaakaar ne Raba this is the year pour make to the third division proper for the very first time. But gis na they still feel they couldn't make it. They competed for time for Waliman that come for the very first time, knocking the door, they make it the third division proper. What is keeping Raba still?
Ah, xam nga, well, Bakary, football is luck. Léegi léegi dang dee ñëw ba nga foog ne this is your time, unfortunately du dee ñëw mu mun a nekk. So loolu man loolu laa believe na like we lose that game because of luck. Because soo xoolee nekkul ne dañu dee dóor si biir game bi, always kicks. So you know, in football, like when you go to kick, it's always determined by Yeah, so that's it.
By lottery, yeah.
Waaye as time goes on, xam naa ne in the future dinañ ko make, especially next year, because Raba have a big project.
Raba have a big project.
Because Soo xoolee right now Farafenni fii nii, He is the only team bu nga xamante ne mu ngi am, da ngaa compter comme like the categories he is having right now.
Raba, ndax dafa am sponsor wala amul sponsor?
Well, loolu moom comme permanent sponsor, permanent. Non, non, waaye loolu moom fooguma ne am na. Xanaa loolu ngeen oo Raba si boppam, moom si boppam mu ñëw.
But you are just the technical. But when it comes to the out of the pitch matter, mënuloo ñu answer. Perhaps one day daf ñu ñëw fii pour ñu grant the interview with us. But again, comme noo nekk di waaye, fan la Raba, fan la moom, fan la dee trainer? Because someone might be listening to us, comme ça xëy na bëgg a xam fan la Raba di trainer.
Waaw, mu ngi trainer ATC si boori Kambi foofu noonu, foofu la dee trainer si ATC field bi. Yeah.
So now, what is the plan for this year nawetaan now? The starting seen pre-season bi, because gis nañ ne things are almost beginning, almost about to start.
Ñun, we don't do pre-season because we never stop training. Ñun always ñu ngi train. Ba moo tax soo bàyyi xel comme Super Cup bi, dañu call, dañu ne leen you will play on this day. So if at all like we are not prepared, comme duñ ko musa, comme dafa over difficult for us to win this Super Cup. Because soo xoolee even game bi against Zamzam, like fitness moo ñëw si second half bi. Because soo bàyyi xel second half bi, ñaata chance lañu am after scoring that goal? We can even score more than two, three, four goals. Because by then fekk pompe neen gaay ba gaay sona ne. So ñun duñ dee stop train.
Again, so gis nañ ne over the years, the people of Farafenni and even the outsiders, then they call for Farafenni to form only one team, make it Farafenni United that is going to compete for third division. What's your response to that? Are you in any way supporting that idea?
Well, it is a good, good move. Because soo bàyyi xel, it's high time ñun tamit dëgga dëgga Farafenni ñu am second division team. Waaye the problem is ndax dinañ ko mën a def. Ku nekk mu bàyyi interest am, ñëw focus for the town interest. Waaye ndax dinañ ko mën a def? That's the question, the stakeholders. Suñ ko defee moom, it is a good move because soo bàyyi xel, suñ ko defee, amul benn team war a mën a ñu select best 11, 20, 30 man squad, ñu def ko benn team Farafenni. Non, benn team duñu stop si region bi. Te dina ñu dem straight that year buñ ko start, ñu dem straight to second division. Waaye ndax dinañ ko def mooy question bi.
Gis nañ tam over the years, comme wax nga sa wax sax, comme Farafenni nga gis ñu nga xam ne nii suñ dee select a head, a town team coach or let's say a zonal coach, dañ ko dee jox ku nga xam ne he's not competing nawetaan. And again, what message do you have for the Farafenni football committee su nekkee ñu ngi laa bàyyi xel with regard to when it comes to selecting coaches? Because gis nañ ne last year ñu ne ñaar nit ñoo apply, boobu kenn lañ ko buggee jox.
Yeah, man lu ma am pour wax gaay moo nekk let them trust these young coaches. Dëgg la, comme maybe xale leen, yaa comme xale leen nangu na, waaye comme nañ ñu trust because soo xoolee through suñ achievements, let them trust these young coaches. And then I don't know, comme like, and then nekkul young coaches rek laa bëgg a ñu trust de, na gaay involve this top players right now ñu nga xam ne they are playing the top league Gambia. Boy, if you select a coach, appoint, waxal coach bi ne let him appoint Alhaji Magnet. Let him be the goalkeeper trainer. Fansu, invite him to be the trainer, team trainer. Soo gisee ma yow la, because right now soo gisee ma point straight Magnet, I think he's the only goalkeeper right now who is playing in the first division. But su dee players la, like we have many players who are playing in the first. Waaye players who based in Farafenni who can help the town. Ñoom tam I believe ne suñ leen approché, they will come and help the town because seen own dëkkal. Loolu dafa dimbale like young players ñu nga xamante ne comme suñ demee ba gars yi select nañ si town bi, ñoom Fansu jël gars yi personal train wala gars yi ne ñoom Fansu nekk wala any other first division player ku nga xamante ne he is the train, because ñooñu they already exposed and then they comme gars yi xam nañ football bi, like what it takes comme soo buggee nekk professional, because ñun right now ñu ngi si right track bi already. Te soo xoolee like comme Magnet, he was on the, wax naa la ko fi, like mu ngi woon si under 23 bi, under 20. So xam nga kooku train na up to national level. National trainer ñoo ko train. So kooku su ñëwee suñ goalkeeper, he will develop them. The same thing tam Fansu also, moom tam su ñëwee fi dina mën a develop suñ players yi.
Lu ma wax dëgg la, because soo bàyyi xel last year nawetaan maa ngi xooloo all the zones, gis naa le comme what was happening, what is happening now in Waliman at their training ground have not been happening there. Time da ngaa ñëw ñaari post pam pam ngeen play. Waa soo demee da ngaa gis team boo dem de ground boo dem dañoo teg cones. Gone are the days bu nga xam ne da nga naa dem two post bim bam ngeen play ngeen pare, wala ngeen down you've round the field more than xam nga yàgg naa xam sax ngeen start play, but those days has gone now. So lu nga wax, it makes sense.
So gis nga loolu moo faa nekk, because da ngaa gis ne ñoom tamit xam naa ne dinañ bugg a mun a dimbale xale yi, because loolu dafa dimbale gaay su gaay yi génnee dem am trials, duñ leen jox training bu nga xamante ne musuñ koo def.
they have Yeah.
So da ngaa gis ne ñi daf la naa dimbale.
Since we are also about to enter in the Nawetan seasons, very soon the ball will kick in Farafenni. What's your expectation? I know you already tell your side now. What do you expect from the committee?
The committee to help us, like let them help us and develop the ground and then prepare a proper Nawetan for us. Yeah.
Yeah. And again, something scared me. The Coaches Association in Farafenni have been in one body for quite a long time. Am na ñu fa nekkal ñu xam ne they are no longer active coaches. What do you want to tell? Loolu mënut a def pour ngeen make sure that you have that body that is not very strong, because am na ku raise that concern on the platform comme Coaches Association, they should help them. Sometimes teams when they have issue with the committee.
Lu ma war a wax foofu moo nekk ne, like with the coaching association, ñun coaches yi foofu la ñu amee suñu doole. That's our power, so that we can use it on against the committee. Waaye that coaches, comme lu nga wax, like comme there are certain coaches yu nga xam ne they are not coaching anymore. Foog naa we need those people also because like comme experience matter, so they can guide us.
Your final message to the viewers.
Well, come what I have to say, like thank you, Bakari, and thank you, Farafenni. Let's come out and support this generation because as time goes on, we will see more professional footballers. So we are the one who can help them. So please, let's come out and help these youths.
Thank you for coming, and thank you, viewers. It was Mr. Momodou Kosare Jallow, the head coach of the Raba Football Club. Yeah, he's currently the award winner of the Coach of the Year in Farafenni, and also defender. He's also the champion of the last year Nawetan. And according to him, he said he's out to go to defend his crown. He's going to make sure that they back to back this year Nawetan. But back to back is something that has never happened in Farafenni. But I can tell you in confidence, yes, we are seeing team back to back the final, but the trophy is something that we are yet to see. Bakary B. Kamara saying bye bye to you, but we'll be back here in another episode. But before going, I have to thank the CEO of the Sunside TV, who's not Mr. Ibrahim Jai, and the full team, one like Daniel Saho and my brother Sir Omar. And thank you, viewers, and bye from me. Thank you very much.